Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Yàlla nee na: yéen sama jaam ñi, maa ngi leen di xamal ne man mii di wax ak yéen, moom Yàlla mooy wax, xaraamal naa ci sama jëmm ak sama bopp tooñ. Xaraam nag mooy loo xam ne lii danga koo xañ sa bopp. Dal ne nag na ngeen xam ne tere naa ko ngeen jël ko, lu ma soxlawut bu leen ko jege, bu leen ko laal. Kon bu leen tooñante. Yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muharraman fala tazaalamu. Am na ku ñuy wax Idris, Abu Idris al-Xawlaani, moom su ma saan jàng xadis boobu te Yàlla dana yonent bi nee na, am na nuñ ko tuddee xadis qudusi, saa bu ko masaan jàng day sukk ay bëti moomam ne teg xool ci ginnaawam ba xam tooñ na kenn waaw wala déet. Su tooñee mu daal di lagg fa saasa, jëfandikoo xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon gannaaw Yàlla nee na xaraamal na ko ci boppam, xaraamal na ko ci suñuy diggante, rikk waaye nañ moytu tooñante. Gannaaw nduxum la joj su duggee ci aw xeet, da leen di faagaagal benn par benn. Kenn ku ci nekk bu wéetee na xool li ko war digganteem ak jaami Yàlla yi, tàmbalee ko ci ñi ko gën a jege ci njabootam, ba xam ma nga leen di tooñ waaw wala déet. Gis nga tooñ googu mu leen di tooñ, moo xam mu xam ko wala xamu ko, Yàlla nee nañ ci Alxuraan bu leen jàpp ne mukk da leen a jig, wàññiwu leen dara. Ñi koy def di dem di salfaañe la leen war seen digganteeg nit ñi, defe ne bu leen xool mukk ba defe ne da leen a jig. Yàlla ko wax ci Alxuraan: wala yaxsibanna Allaha gaafilan amma yamalu zalimun, wala taxsibanna Allaha gaafilan amma yamalu zalimun, innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absar. Daf leen di nége bis rek, ndax wiiri wiiri jaari ndaar, Yàlla kenn mënu ko teggi. Mi ngi leen di nekk. Yàlla nu Yàlla musal ca loola. Ku Yàlla di nekk te bu doon ñun ñii dañu naan ah diw de mi nga ma nga toog di la nekk ca buntu kër ba te fas na kanamam. Ku ko kilifaam def dana waaj dem nga. Rawati nag mu yër yër nekkut ci buntu ba, dugg na ci biir, xamut fu mu ne ci kër gi buy dugg. Yàlla noonu Yàlla musal ci doxin wu nu mel. Ku ko xam nag te fekk mi ngi dund, Yonent bi sallallahu.